Ab mandat dépôt. Ñu déglu Karim.
Ñuy jàpp Moustapha Diakhaté, ñaata la am?
60 yi teg na.
Mag bu am 60 et quelques ans, amul lenn loo xam def na ko lu doy waar. Lan?
Dara.
Corriger protocole, expliquer protocole bi nangam ak nangam, nga bëgg ci jàpp, jóg ko garde à vue, tëj ko, di jàpp di tëj, di jaabanteloo ay mag, di ja ay mag bu bijaaw bu
Dafa na am xam nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moustapha Diakhaté, su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñ di màgg te seen xel yi màggul. Loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg. Moustapha Diakhaté xelam màggul, dafa tardé, te Macky Sall da ko dàq ci parlement bi, jëlaatuñ ko, def ko dara, amul benn responsabilité ci réew mi, nekkul dara lu dul benn kenn koo xamante ni Marème Faye Sall moo koy guidé, di ko téléguidé, di ko wax lan lay def. Foofu la mujj moom, loolu la nekk. Après toog di taxaw di saaga kilifa diine jàmbur. À chaque fois dama koy wax, respecté leen ngëm-ngëmu jàmbur ji. Moussa Diakhaté lan la, ban njëriñ la amal Sénégal bay saaga diine jàmbur Sénégal? Moom diineem sax xamu ko, mais nag du ñu metti parce que yonent Yàlla Muhammad la njëkk taxaw ne moom ay waajuram ñoo gën waajur yonent Yàlla Muhammad. Donc kon moom bu saagaa képp catholique bi, ñu nañ xam ne kon moom mooy imbécile bi moo ñëwaat rek quoi. Du nitu dara, tekkiwul dara, amul benn njëriñ Sénégal te dañ ko war a stoppé.
Mi ngi noonu nag. Li waraloon wax ji nag, Assane moom mi Tafa Jaxate moo yëkkatoo ni kàddu daal bëggoon a boole Karim ci ñi ñu waroon a rey. Jàpp ni daal habitude bi ñu yore, ñi war Macky Sall war a rey, moom ci lan bokkoon daal ak yeneen nit yu mu waxoon. Xam naa nag ci la yëkkatee woon kàddu yi wan ni daal tudd baat boobu mu tudd. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo kaso daal, moom xuru xara mere na trop nguurug Jomaay. Jàpp ni mag mu am 60 ans waris koo dugal ci kaso, waaw.
Ah, am na solo soxna bu xam nga mag mu am 60 ans moom, li mu war a def rek mooy toog gunge aw askanam te bëgg aw askanam. Waaye nag wërta ñëw fekk révolution bu bees tex teg ñuy taxaw di tabax Sénégal gu bees, nga taxaw jàmmaarloog ñoom ni damay xeex ak ñoom. Te baat bii nga xamante ni wax na ko moom Karim, wax na ko Moustapha, nga si jéggalu. Imam Babacar Sylla démb nee na baat boobu yi la Moustapha Diakhaté wax président Bassirou Diomaye.
Ah.
Waaw, Imam Babacar Sylla démb.
Baat bi xuru xara wax.
Waaw, nee na biñ nee jàpp nañ Moustapha Diakhaté, dafa dem seetaan émission bi, 2 heures de temps la. Mu seetaan ko ba mu jeex ndax xam ne dinañ ko sa laaj. Mais nee na baat bii wax na ko, nee na ko affaire yooyu nga xamante ni mooy affaire yi nangam yooyu, président ñoom di ko jéem a def, nañ ko bàyyi. Waaw, léegi nag kon bu ko Karim waxaateet mu dugg si loola, day xaw a doon loo xamante ni daal ñoom waxkat yi loolu lañ. Waaw, tey nit it ak lu mën a xew, boo dee wax nit waxtaan nii mën nga kaa traité yenn baat yi, mais boo demetee ba toog si penc mi, mais nit que lu mu doy waar doy waar doy waar, boo dee yëkkati yenn kàddu yi dee sóoraale ñi nga xam ne ñoo toog di seetaan.
Oui.
Kooka mën na koo doon sax, waaye bul ko traité si kaw plateau.
Ci kaw, oui.
Kon di bàyyi xel ñi ngay jàkkaarloo di wax ak ñoom dina tax ëllëg bu ñu la tegalaatee loolu doo si am lu la metti. Xam nga wax ji tey dab na ko, dabaat na leen.
Te boobu mag mu am 60 ans la doon wax.
La doon wax loolu, te lii moom tëj sax xataane lii mu ko def nii, ndax koo xamante ni kilifa nga yor ak njaboot goo xam ne ay kilifa lañ, ndax Moustapha Diakhaté it kilifa la, yor na ak njaboot goo xam ne ay kilifa lañ, ay responsable lañ, nekk seen liggéey, jàpp seen bopp. Bu leen neexoon tey ji dañ naan suñ baay ku ko wax dara dinañuy taxaw jàmmaarloog yow.
Effectivement.
Mais defuñu ko, ña ngay waxtaan ak seen baay lu ñu man, bu seen baay nekkee si jafe-jafe ñu daal dem àndandoo fexe seen baay génn si jafe-jafe, bu ñu noppee toogaat jàpp seen bopp. Mais amul lenn lu seen baay di wax si pénc mi ba kenn wax si xalaatam bañ woo kooka naan ko lu tax ngay wax si sama xalaatu baay bi. Déedéet, seen yoon nekku si, ndax xam nañ ni seen baay mooy politique.
Même kàddu gi sax booy yi ma gis ci Pastef ñuy wax ci Moustapha àgguñu fii xuru xara àgg.
Waaw.
Baat bi moom kenn ñi mewu ko wax.
Te xuru xalaat tey jii baat ba mu àggoon fee yaakaar ne ñimetu faa àgg, tey daa indi leneen. Leneen lu bees la ñëw teg, te lim bees nii doo xam daal nit ki, doo xam daal nit daal, da ngaa war a di def yëfi nit daal, di wax waxi nit te nga respecté doomu aadama yi, dana baax lool. Te booy wax it nga xam ne nit ñi jëroo leen jëndoo leen.
Oui.
Nit ki toog di la seetaan ngay wax di ko gëdd di xulli ay bët, léeg-léeg sax nga bëgg a dóor ku nit ki lay seetaan nag, wax dëgg Yàlla bala saa àgg mu sàppee.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nit booy wax ak moom da nga xam ne ko yow mii toog di ma seetaan, yow yaay roi. Yow laay waxal pour nga diglu ma man, kon dama lay jox cër bi ba pare doog a wax.
Oui.
Loolu dana am solo trop, te ñoom nag ni ñuy waxee, wax dëgg Yàlla da xa doon waxiinu yare di ko lool si seen kàddu yi, nañ ko ba joxe hélas.
D'accord, am na solo Assane Mesere Alaaji.